ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Acca, jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité tu bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag ñi ngi janook suñu papa Père Mansour Diop Madiama. Ginnaaw gis nga magal gi biñ dajee kër Kandji, macha Allah, waxtaan bi nga xam te ni waxtaan na ko ba léegi moom la nit ñi di waxtaan di ko commentaire. Tey nag fekkaan naa ko ci këram, fas yéene waxtaan ak moom. Ginnaaw saison bi tëj na, jàngat ci saison bi, waaye coow li nga xam te ne bi mi ngi ci biir làmb, naka la ko dundee en tant que ku nga xam te ne bi Sénégal, waaye en tant que ku nga xam te ne bi jaar na ci làmb, bëre ba bàyyi bëre te seen jamono mel woon nii. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Papa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm bu baax. Di nuyu Sénégal gépp. Gëj na maa génn sax depuis keroog màggal ga ba léegi gëj na maa génn, waaye xam nga man doo ma gisee lépp loo laal làmb wala looy xajamal làmb te ñu bëre ba bàyyi bëre, nga xam ne ñun suñu àdduna yëpp làmb la. Ci lañu am suñu teraanga te ñun takk suñu soxna, am ciy doom, def ci suñu fa suñu soxla yëpp, bàyyi làmb, làmb ñu yóbbu Europe, ñuy dem di fa daan suñu doole. Moo tax lépp lu ma gis luy xajamal làmb rek damay génn def ci participation. Boo seetloo ni am na waa ji fi masoon génn wax lu ñaaw mbëru làmb ya ca ba ñu demee ca Macky Sall, waaja génne ni mbëru làmb yëpp seen yaay ay caga la, mu doonoon lu rëy, gaay noppi waale ko. Dama génn tontu ko tontu bu wóor. Boo gisee ca Covid ba ministre ba génnoon numéro làmb yi ñoo rey xale yi ndax làmb amatul, dañu tëj làmb ji. Boo ko seetloo damaa génn ndax man dafa am benn jikko bu ne ci man. La Abu Kamara waxoon waaje ci rek ca Gelawaar ba ñu génnee néew ba jox ko catholique yi, labbe bi di ko gërëm, mu ni ko jaru gërëm, boo saa yoo doxee gis gaynde mbaa xaj buy lekk sa morom, nit di lekk nit, dàq ko boo ko mën a dàq, ndax sa bopp sa jëmm lay lekk. Lii moo tax te man lu ma xam làmb ma ko def, lu ma am làmb laa ko amee, bien vrai que yoruma dara sax, waaye lu moom làmb ma ko may, muy tur muy lépp. Kon nag su ma gisee luy xajamal làmb wala luy xajamal ay nitu làmb di def naka sa dul noona, Ay nit yoo xam ne si kenn xamu leen, tojuñu làmb, bëriwuñu, ngembuwuñu, kenn xamu leen, ñu nekk à l'extérieur di dépassé, di wax yu jéggi dayo ba coow li bari. Dama naan yoon la nag pour ma génn wax ci nag, sànni ci samay kàddu, comme Sénégal ak may déglu, foog ma wax ci. Loolu la moo tax ma bëgg ci wax tey.
Mais balaa may dugg foofu tuuti rek, sa jàngat tuuti rek ci saison bi ñu génn, ni mu jàllee, am nga ci satisfaction wala?
Waaw, man li ma jot a fekke neex na, wax dëgg Yàlla, ambiance bi neex na. Li ma gën a neex mooy lu toll ni làmb dajale millions yi doomu aadama yii ci diggu làmb, stade bi nga xool ko mu raase, nga dugg fekk nga bëgg xool ne làmb ji tey toj na le matin et le soir ba mu doon gise fermé. Vraiment loolu su ma ko wax damay am fierté, damay kontaan, parce que damay xam ne làmb moo am lii. Làmb rek moo mën a taxaw ci sport Sénégal, nga dajale lu mat 20 000 personnes wala 50 000 personnes, nga dajale leen, ñu dajale bokk benn place, ñii di contre fee, ñii di kontaan fii, ñii di yuuxu fi, te xeex du am, rey nit du am, jam nit du am. Bu làmb jeexee ku ne ñibbi ci jàmm. Loolu làmb rek moo ko mën. Tii ay nit 5 waxtu, 5 waxtu, loolu làmb rek moo ko am. Kon nag dañuy am fierté ci di kontaan. Bien vrai que ñun xaalis fekk ñu fi, waaye xale yu koy am tey dañuy kontaan, ndax bu ñu dajee ak benn Eumeu Sène wala benn Ama Baldé wala benn Boy Niang buy dawal oto boo xam ne si bëggul 40 millions, vraiment dañuy bëgg, dañuy bëgg nag, parce que fekk ñu fi, waaye ñoom fekk na leen fi. Kon dañuy kontaan quoi, vraiment, waaw.
Loo jàpp ne saison bi, saison prochaine war nañ ko yokkaat ci làmb wala boog war nañ ko éviter ci làmb?
Déggoo, déggoo, bokk kàddu, ku ne yéene sa morom jàmm, ku ci nekk loo am ñu xam ne lii Yàlla la ko may, ku am possibilité tey def, bu ko kenn yàqal. Lii mooy li nga xam ne moo am sens, ñu déggoo, jàppante, ku yàqal sa morom ma nga yàqal ka ca des, ku dugg ci làmb di ko xajamal ñu xam ne yow teguloo sa bopp ci yoon. Lii laa jàng ni moom la ñu gër war a gëm ci làmb. Lu baaxul ñu ne lii baaxul, lu baax ñu ne baax na, ak ci fierté ak yar, te bu mu ànd ak saaga, bu mu ànd ak dépassé. Lii mooy wax ji quoi, waaw.
Saison bi tëj, gars yi nekk ci yenn mbër yi nekk ci hivernal yi, nit ñi nekkaat, promoteur yi di dallu di récupérer, ñu yaakaar ne làmb dina fa war nañ xalaat ëllëg saison prochaine lan moo gën a yokk làmb. Ñu jékki-jékki dégg ay coow ci biir làmb, ay détails ci biir làmb, ba ko yàq ay góor ci biir làmb. Tey en tant que Sénégalais, en tant que doomu aadama, mais en tant que champion, loolu naka nga koy déggee tey, kàddu yi nga xam te mi ngi jub fan yi ci ay vidéo, le motif.
Su ma déggoon Bombardier buy wax di yàq, wala Yékini buy wax di yàq, wala Tyson buy wax di yàq, danaa muk jaaxle. Su ma déggoon Alaaji Mansour Mbaye, suñu baay bu baax ba, di yàq, danaa amuk jaaxle. Waaye ñi ma dégg ñuy wax, ñan la? Ñoom la kan? Ñoom la kan? Fan lañ jóge? Ndax nit ñi bu ñuy déglu dañu war a déglu nit li mu pratiqué. Yow basketteur nga, bu basket amee problème ñu xam la ci basket, nga basket ba bàyyi làmb, ba bàyyi basket. Normalement bu erreur amee ci basket am nga droit wax ca. Booy wax dañ lay déglu parce que dañu xam ne lii nga moom. Ancien footballeur bu toog ci plateau di wax dañ ko war a déglu parce que am na feebar yu mu xam, yu daan am te amatul, yu daan nekk te nekkatul, ak yu yàq actuellement ñu wax ca, dañ leen di déglu. Waaye ñiy wax ak li ñuy wax lan la, lan la, lan la, yan kër lañ jógee, ñoom la kan, lu ñu def seen carrière àdduna. Vraiment lu jar a xal la. Benn nit bu ñuy wax ñu ne coach su Bakary la tudd, bi muy jóge Sénégal bëriwul, dóorante wu fi, xamuñu ko ci ngemb ci làmb, mu taxaw ca à l'extérieur te mu wóor ko ni moom du ñëw Sénégal, du ñëw mukk, du wàcc mukk fii Sénégal, du wàcc mukk ci aéroport Diass. Ki bëgg a wàcc aéroport Diass day wax jàmm ca fa mu ne, waaye ku taxaw fële di wax naka sa dul noonu, jàppal ne doo wàcc. Say vidéo gaa yi ko téye di la xaar, doo ñëw mukk. Genre yooyu nit ñi bu fekkee ne seen bopp ubbeeku na wala ñu nekk nit, war nañu seet kii wax kan la, ban kër la jóge, ak lan la defar réewam, ak lan la fi def avant mu fi jóge, ak tellement fa mu nekk lan la fa nekkee. Lu jar a xool la. Soo amee waajur bu baax, Soo amee waajur bu baax laa wax. Mu dëkk Sénégal, yor carte d'identité Sénégal. Am nañu ko xam, du ñëpp ko xam, waaye am nañu ko xam. Waaye boo nekk à l'extérieur, waaye da ngay wesale sa bopp yenn yi nag. Da ngay sóor say waajur.
Xam ñu lay xaar fii ñan la.
Da ngay sóor ni yow say waajur dañ laa jur ci anam bu aw yoon. Da ngay sóor ni yow seen kër am na ay négatif. Waaye nangu woo ko ko wax, da nga ko nëbb. Te ku toogoon fii di wax moom, ku toogoon fii di wax turam, di wax waajuram ak yaayam, mu wax nangam nangam, même buñ ko sosee du ko neex. Mu war a jox nag cër ndey ja ak baay ba. Ndax ndey ja ak baay ba amaan nag ñu baax la ñu. Te rafetul ay waajuram toog fii di ko dégg moom muy saaga ay nit ak di dépassé nit ak di ñuqati ay nit. Waaye ku mu neex waxee noo bëgg a waxee. Ndax internet bu jeex, internet amatul woon. Wuy ma, site yi amatul, internet amatul, mais ñooñu nu ñuy def? Su fekkee ne ay vie la ci wut ba tax muy def nii, mais vie jaru ko. Vie loo ci wut xaalis bi ñu la ci war a fay, xaalis boobu boo ko jotee foo koy yóbbu? Waxuma la yow nga lekk ko, boo ko joxee say waajur baaxul, soo ko joxee sa njaboot baaxul, te yow plus tard da ngay dee. Bu fekkee ne da nga wax ne naa def lu ma neex ci suma àdduna, su ma dee na Yàlla def lu ko neex, ok, kooku nag jaratul sóoraale, jaratul xalaat, jaratul xool ba xam kii mooy kan. Du dëgg. Am nga mag bu góor mbaa sœur wala nga am ndey ak baay te bëggoo ku leen wax lu leen naqari, doo sóor doomu aadama yooyu nag. Nga jox leen cër ñoom. Ni nga leen di joxe cër mooy nga bañ a dépassé doomu aadama. Munoo nekk à l'extérieur bëgg a xam li xew fi, doo jinne, doo rab, doo malaaka, amoo gent, doo naaw.
Wallaay dëgg la.
Ana ki lay jox information yi kan la?
Voilà, loolu question bi nag père.
Ki lay man ngay waxal, déglu ma rek.
Waaw wallaay waaw.
Sëriñ Mansour Sy lañ ma tuddee.
Alaaji ma.
Alaaji ma jama Jóob mooy sama baay.
Wallaay ndeysaan.
Te mosuma def lu bon.
Dëgg la.
Te xaw ma lu bon. Bi may am doole mosuma dóore, mosuma gaañee, mosuma agressé. Làmb rek laa jàppoon. Làmb bi mu jeexee dem naa sama yoon. Ñun nag ni ñuy waxee mooy lu baax. Ndax lu baax lañ ñu xamee. Li ma ci naqar nag mooy làmb la laal. Benn communicateur wala benn manager wala benn ku bokk ci CNG bi wala mbërum làmb nga toog ko di leen yàq. Est-ce que ñooñu nga yàq noonu ñime ngaa wàcc Sénégal yow jàkkaarloo ñoom? Non, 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 non. Man lu ma ñimewul ci fii Sénégal du ma toog ci àll bi di ko wax. Bul saaga, bu dépassé nit, ndax ki ngay dépassé ñaari tànk nga yor, ñaari loxo ak bopp, te gënoo ko. Ndax nit ki na nga wax, dañu leen nit ki ni mu mel da koy jëfee. Moom noonu muy defee ak nii muy waxee noonu la jëfee. Ba pare te critique yi mu critique mbëru làmb yi, est-ce que moom war naa critiquer mbëru làmb?
Non, pratique wul.
Ku ñu mësul dóor sa kanam ku mu dal la ci diggu arène Sénégal, mosoo ngemb ci diggu arène Sénégal, mosoo fee am naqar, mosoo fee am mbégte, mais est-ce que war ngaa critiquer? Non, nañu waxante li fi ne, ndax Yàlla dëgg la bëgg.
Dëgg la bëgg waaw.
Looy xool ci doomu aadama, Njaga Mbay nee na li ngay xool ci nit ki di ko wax mi ngi ci sa bopp, da nga koo waxut.
Dëgg la.
Ba di ko dimbali rek moom xam naa ni sax amul respect, ndax ku am respect doo nekk ci benn téléphone enregistré sa bopp di saaga ay nit ay ndey, di dépassé ay nit. Yow la kan ki ngay def? Boo saagaa yaay gestul sa yaay, boo saagaa nit ndey baay gestul sa baay. Juddoo woo ci air bi. Xam naa li may wax sa faalewu ko, waaye moo ko xar pour mu dégg ko. Ñi ko jox information yi fii Sénégal cuune la ñu.
Léegi foofu nag laa bëgg a poser question parce que tey dafa cité ñetti nit, mu ne nañ sant ñetti ñooñu, ku ci mel Bour Guéweul, Fadam ak ki nga xam.
Ay driyank yu góor a ko daan seetaan, sol ay masamba sembe, day sol ay grand buy rafet, yaa ngi dégg, di dem lamb bu lamb jeexee ci guddi gi ñu wuti Sorano, di duñu dund dara lu rafet. Loolu moo fi amoon. Léegi nag da ngay gis loo xam ne ci biir làmb, pourquoi làmb di am loolu? Ay bekkiti nit, ay sagaru nit yi tekkiwul dara, di xool nit joxoñ ko song ko, ñu def benn lobby, benn gaaynu sagaru nit bu nekk ci Europe, xaw ma fu mu ne, di taxaw di saaga ay nit, te yow doo wàcc aéroport Sénégal mukk, doo ko def. Ndax ku amul doole pour xeex ak yow it, yoon waa ngi fi, vidéo yaa ngi fi, dañ lay woo ci yoon rek. Fii boo ñëwee homme de tenue yaa ngi fi de. Homme de tenue yii man ngaa jàpp ni ya nga fa nga nekk moo leen ëpp doole, waaye boo ñëwee fi di nga dégg dëgg.
Boo nee cëpp lépp leer.
Boo nee cëpp lépp leer, di nga wax ci tranquille, Yuuxu yooyu ngay yuuxu foofu, boo ñëwee fi doo yuuxu de. Te boo taxawee ci kanamu policier yi wala kanamu gendarme yi doo yuuxu de. Bu ñu la wax, bu ñu la laajee di ko tontu ci yoon ak doucement. Nañ gëm Yàlla, nañ sant Yàlla te yéene nit ñi jàmm. Ndax ku yéenewul nit ñi jàmm doo am jàmm. Ku fi deful lu baax doo am lu baax. Gis benn waay bu nekk star rek, Yàlla def ko mu nekk star rek, di dund lu baax rek, nga ne naa yàq deram. Yow la kan? Foo jógee? Kuy sa papa, kuy sa yaay? Doomu Yàlla nga xanaa? Nañ ñu baal, nañ ñu baal, nañ ñu baal. Yooyu ñu wax ni nañ ñu baal quoi, kenn dégluwu leen, dégluwuñ leen. Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup.
Xamante mooy Boucher tey su waxee dafa mel tey ñoom dugal na ñooñu ci biir la.
Dugal na leen ca biir, dugal na leen ca biir. Xam nga la moo neex? Daan doole ci sa kàttan, di am ci sa wërsëg, te doo violer loi. Ki ñu naan ko doo violer loi, muy violer loi wu àdduna. Àdduna bi li ngay ragal mooy la homme de tenue moom ngay ragal. Waaye Yàlla nag moo sàkk homme de tenue, sàkk la yow, sàkk sa ndey, sàkk sa baay. Doo sóor Yàlla, ndax Yàlla waxuloo loolu. Ñi muy waxal fii ñu koy jox ay information, ñooñu cuune lañu. Ku mu mën a doon cuune nga. Bu dee ñooñu mu wax am na aw amul, bu dee nekk na cuune lañu. Soo fekkee ne nekkul, ñoom ñoo xam.
Léegi tey ñooñu tey ñu cité wala bokk ñi mu jàpp ne ñoo ko jox information foofu, ñoom tey lan lañ ci jublu? Am ci xaalis wala yàq gor lañ bëgg?
Ku ñu bu tey lobby la ñuy taxawal pour di lekk xaalis, ñi leen di jox seen xaalis, sa yaay, seen yaay liggéeyul. Ngaaka ñoom dañoo jàpp ne ay nante lañu. Ñooñu ñi ñuy wax di leen accuser pour ñu tiit di leen jox xaalis, ñooñu ay ngaaka lañ leen jàppee. Vidéo boo wax am na, di ko wax naan am na, am na, am na, am na, am na, waneel ku weeru weeru. Yow gannaaw yow weer nit rek moo la neex, weeral. Su dee am na laa wax, na ko génnee.
Te boobu ba léegi nag ñu ngi waaj waaj rek, mais gis.
Waaj bi jaru ko, nañ ko génne, nit ñi teg seen bët. Ku nekkul fii ci bu guddi bi, yaa ngi ci bu gàtta.
Wallaay dëgg la.
Ñun fii la dëkk Sénégal, town bi fii la ñu dëkk fi, te du ñuy ngaaka, dëkk ci dëkk bi, yaroo fi ba màggee fi. Koo waxal am na lu mu la waxal. Kenn ku ci ne xam nañ sa waajur mooy kan, fan la dëkk, lan la doon def. Génneel fu mu mën a ne ak ku ko mën a yor, génn ko, wane vidéo yi. Soo ko deful, yaa ngi tooñ ay nit nga chuté. Wane leen, wane seeni photo. Nit ñi ko ci nekk, déglukat yi nga xam ne ay ngaaka lañu, seen bopp baaxul, ñuy dégg di def yaakaar ne am na, fekk ce n'est pas vrai, du amul. Kandji bëggul CNG, billahi wallahi taalaay, Kandji moo xam bëggul CNG. Essayé wu ko sax, da ci doon def affaire comédien nii rek, mais bëggu ko. Am na leen lu mu dal, mu ngi yor liggéeyam, barke salaatu fatiha. Te projet liggéey yi mu yor, chantier yi mu yor, li mu ciy gàddu ci moonin dafa jar loolu, dafa doy sëkk ci li muy liggéey.
Ak coow CNG rek.
Ak coow CNG lan nga ciy am? Jaru ko. Kañ billahi wallahi taalaay, bu ñëw ko teg kaami ma dóor sama loxo ne Kandji bëggul. Man maa ko waxoon rek, du ko sondeel pour xam nit ñi, Xam noon yi, ndax li ngay làmb sa poste joxe bëri na te xamoo ñu ko jox ñan la.
xam noonu yi.
Xoolal. Mais bëggul sax CNG.
Exemple la kon.
Exemple non si ma doo tamit. Man ci làmb laa nekk 25 at. Ku mu neex weddi ko. Waaye tey suuf xoolal ba Moustapha Gueye toogoon, Ndiouga Dia toog, Manga 2 toog, Birahim Ndiaye toog, mbër yëpp toog. Su ma fa toogee dañ may jox sama wàccuwaay. Defuma lu tas àdduna. Waaye nag samay morom jàkkaarloo na ma ak ñoom 87 combat, du waxu caaxaan. Am naa ci coono bu métti, am naa ci métit, am naa ci neex-neex, faj naa ci samay soxla ba bëgg dee. Kon kenn du ma jàngal làmb. Ci lobby làmb lii nag dañ ko dugal ci làmb, na mbër yëpp jóg, na mbër yëpp jóg, ndax dañoo war a tàyyi ci benn nit buy def ay lobby ci biir làmb. Ñoom ñëpp ñoo war a jóg fara kolo seen doléance. Maa ngi ciy dégg sax ay mbër yi ñuy tudd, ñooñu ñëpp dañoo war a jóg.
Wane seen bopp.
Waa ja ca Canada ak ñi koy jox information yi fii, ñu jóg ci ñoom, weer leen ba Sénégal xam ne ñii la.
Ba tey ay jigéen nekk ci làmb di bay seen waar, di responsabilité, ñu leen tudd ci yu mel ni pour yàq seen der.
Tooñ la rek. Làmb dafa évoluer, journaliste am. Li ko waral te ñu gën fee bëri moo xale yu jigéen yi mooy site yi moo am. Site yi dugg ci biir làmb, ñoom tamit ñu nekk ay jigéen, li góor mën jigéen war na koo mën, ñu dugg ci làmb di ci liggéey yi. Waay waay, Bu ñu leen tooñ di li yàq seen der, di leen wax lu nekkul. Du da ngay ne fi Sénégal xool nit neexu la, wala nit ki dafa lay baare, wala kii mi nga am tonalité boo xam ne tonalité buy jéggi dayoo la, wala taxaw na ci biir làmb tey jigéen am na taar, nga ne naa yàq daram. Rafetul waaye am nga sœur ma nga seen kër, am nga yaay ma nga seen kër, lu tax doo wax seen kii seen luq njuur? Nga jël rek ay doomu aadama suivre leen ci biir làmb, na làmb gëpp jóg. Manager, promoteur, mbëru làmb, ñoom ñëpp war a jóg, am fulla, am fayda. Kii nag di xaw ma ko su Bakary la, xaw ma neexul ba neexul, yërëm naa ko ak sama bakkenu yaay, yërëm naa ko, ndax ni ma ko yërëmee mooy li muy dund baaxul, li muy dund baaxul.
Noo ko yërëmee père?
Ma waxoon ko fii nga koy dégg, li muy def ni baaxul, barke salaatu fatiha, li muy dund ni baaxul, nga xam nga baaxul, di saaga nit ndey, nekk àll sër di saaga nit ndey, rafetul waay.
Mais tey ndax lu mel ni tey ñi nga xam tamit ñi ngi woon ci làmb, doon ci bay seen waar, doon ci dugal seen koom ak seen alal, jékki-jékki daw wan ginnaaw làmb, est-ce que tey ñooñu amuñu raison comme ci yu mel nii?
Dama ni Tyson bu bàyyee làmb tey nekk ci leneen, jaaratu ci làmb, nit ñi di ko xas naan Tyson dafa bàyyi làmb, dafa woon gannaaw làmb. Xam lan moo waral loolu? Yékini defatul loolu. Xam lan moo waral loolu? Xam lan moo tax ñu woon gannaaw bàyyi làmb rek bon gannaaw woon gannaaw làmb? Dañoo gis li ne ci biir làmb ak lobby ak yàqalante bi, siis gi ak yàq deru doomu aadama, yooyu tax ñu dem seen yoon.
Moo tax ñu dem seen yoon.
Bi ñuy bàyyi làmb dañ ko encaissé woon parce que ñu ngi doon bëre, mais bi làmb jeexee een yooyu la ñu yor ba toog seen kër.
Kon am nañu raison ñoom.
Ah si, bu mag am na ci raison bu mag, ndax yii mooy waral nit di gedd place boo xam ne sa place la, ndax ay nit yoo xam ne si xamuñu, tekkiwuñ dara, ba pare defuñu dara ci làmb, kenn mësu leen gis ci làmb, ñoo dugg ci biir làmb, nit ñi xajal leen ci làmb, wala téléphone yi xew, internet bi xew, ñu jël loolu defee comme muy seen ngànnaay pour di tooñ ay doomu aadama.
Bu mag a mag. Tekkiwuñ dara.
Rafetul waay.
Mais tey lii tamit, est-ce que état amu ci responsabilité comme ci lu mel ni nekk sa ginnaaw kalafe di yàq doomu aadama?
Waaw, mais ñi koy def te nekk Sénégal, nañu fe nañu juum ba bu ñu leen kepp rek, bu ñu leen kepp rek wala ci yoon.
Buñ leen kepp.
Ki nekk à l'extérieur nag da nga koy bàyyi Yàlla.
Bàyyi ko Yàlla.
Am nañ ku nekkoon États-Unis di saaga fi ay day, est-ce que bi mu ñibbisee mi ngi fi? Gis nga ko bu saaga? Du ñimee. Non, déglul moo ko la, du ñimee, du fit. Oui, ma man Mansour Diop, su ma neexoon toog ca Italie ubbi sama benn suite di wax lu ma neex,
Lu la neex wallaay.
su ma neexoon man naa ko Sénégal ak may déglu, waaye sama deru yaram wi, sama deret, sama yàpp yaram wi, li ma xam te nit ñi xam ko ci man ak fi ma juddoo ak li ma doon, rus naa ko, rus naa ko.
Xarus nga ko, jomb nga ko. Léegi nag ginnaaw kenn ci làmb.
Xam naa li muy def moom. Man du ma waxal kenn ni ko gis naa Yàlla te gisuma Yàlla. Xam naa li muy def, xam naa li muy dund, xam naa li muy fere ci doomu aadama yi. Fekk naa ko ci ay dëj te bi mu fay ñëw wane wu indi ko fa. Fekk naa ko ci ay mbër yu gaañu, fekk naa ko ci ay mbër yu seen bët yàqu, fekk naa ko ci ay mbër yoo xam ne seen digg gannaaw dafa yàqu, fekk naa ko ci ay mbër yu am fracture. Waaye bu ko neexoon mu bañ, bu ko neexoon bañ ko def.
Te ba pare père nag ma jox la ci.
Ñi mu war di dimbali na ko def te Yàlla rek tax. Yàlla mi ñu sàkk nga xam ne moo ñu moom, moo ñu booleeg ndey baa ngi jundu, nga xam ne si li ñuy def Yàlla moo tax ñu di ko def, na loolu na ko la intéressé. Lu muy dombale doomu aadama na ko def sarax. Ay doomu aadama fi sarax bis bi Yàlla sàkk, lu muy jox doomu aadama na ko def sarax, na ko def ci kàttanu Yàlla ak ci kàttanu yonent bi te bañ cee peur dara. Ku koy tooñ na ko bàyyi Yàlla. Vidéo, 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 vidéo te kenn gisul vidéo, na dem ak vidéo.
Ba kañ ba kañ?
Ñoom bu ñu dagg, bu ñu kole, nañu génn rek.
Waaw,
Nit ñi yeewu nañu léegi ci kole ak dagg.
nañ génne xar kanam gu leer nañ.
Nañ génn xar kanam gu leer nañ.
Waaw
Yaa ngi dégg? Fu te ku def taati neen di dóor, ñëpp teg seen bët.
waaw, indi ay preuve.
Nañ def loolu. Bu ñu wax yii ñuy wax yëpp ay manière la, du dara.
Du dara. Ndeysaan,
Manager, mbërum làmb, promoteur ak amateur làmb yi am fulla yi am fayda laa wax, nañu am fayda te xam déglu lobby bii gaayen bi nekk à l'extérieur di ko def.
ñam fayda.
Ñan ñoo koy jox li xibla yii? Ñan ñoo koy leeral waa ji yii ba tax muy taxaw di saaga nit ñi ndey ak di dépassé doomu aadama yi? Lan la ak lan moo ko jar? Nañ ko jàng ba xam ñooñu, ba bu ëllëgee bu làmb ne tawranke ndax gin tawra bu ñëpp ñëwee, bu ñu ñoom ñu bu ne nee tëll, ñu ni ñii la, ñu ni ñii la.
Ñu xam ne ñii la ñoo ko doon def. Ndeysaan papa, kontaan naa ci looy tàggatoo.
Loolu may wax ji. Jërëjëf, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla defal la jàmm, Yàlla musal la ci cet. Del dund lu rafet rek, del wax lu baax, bu la kenn teree wax lu baax, del wax lu baax, bul wax mukk lu ñaaw. Koo xama dara bu ko wax ci gannaawam. Loo ay diriyank yu góor a ko daan seetaan, sol ay masamba sembe, Day sol ay grand buy rafet.
Waaw wallaay wallaay.
Yaa ngi dégg? Di dem lamb bu lamb jeexee ci guddi gi ñu wuti Sorano. Di duñu dund dara lu rafet. Loolu moo fi amoon. Léegi nag da ngay gis loo xam ne ci biir làmb, pourquoi làmb di am loolu? Ay bekkiti nit, ay sagaru nit yi tekkiwul dara. Di xool nit joxoñ ko, song ko. Ñu def benn lobby, benn gaayanu sagaru nit bu nekk ci Europe. Xaw ma fu mu ne di taxaw di saaga ay nit. Te yow doo wàcc aéroport Sénégal mukk. Doo ko def. Ndax ku amul doole pour xeex ak yow it, yoon waa ngi fi, vidéo yaa ngi fi. Dañ lay woo ci yoon rek. Fii boo ñëwee homme de tenue yaa ngi fi de. Homme de tenue yii man ngaa jàpp ni ña nga fa nga nekk moo leen ëpp doole. Waaye boo ñëwee fi di nga dégg dëgg. Boo nee cëpp lépp leer, di nga wax ci tranquille. Yuuxu yooyu nga yuuxu foofu, boo ñëwee fi doo yuuxu de. Te boo taxawee ci kanamu policier yi wala kanamu gendarme yi, doo yuuxu de. Bu ñu la wax, bu ñu la laajee, di nga tontu ci yoon ak doucement. Nañ gëm Yàlla, nañ sant Yàlla te yéene nit ñi jàmm. Ndax ku yéenewul nit ñi jàmm doo am jàmm. Ku fi deful lu baax doo am lu baax. Gis benn waay bu nekk star rek, Yàlla def ko mu nekk star rek, di dund lu baax rek, nga ne naa yàq deram. Yow la kan? Foo jógee? Kuy sa papa, kuy sa yaay? Doomu Yàlla nga xanaa? Nañ ñu baal, nañ ñu baal, nañ ñu baal. Yooyu ñu wax ni nañ ñu baal quoi, kenn dégluwu leen, dégluwuñ leen. Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup.